Xibaar yi Fati, ñu tàmbale ko ak yenn ci quartier yu Ndakaar yi nga xamee ni xaw na yëngu démb ci couvre-feu bi. Fu ci mel ni Yoff, foofu ab camion daal la ñu fa taal ci auto pont Seydina Limamou Laye bi. Safara si nag mujj nañ ko maîtriser daal, waaye suñ sukkandikoo ci lieutenant gendarmerie bi nga xam ne moom moo fa nekkoon daal, nee na gros porteurs yi, comme ni ko règlement bi waxee daal, dañ leen ni wax ni ku ci amul autorisation 21 heures da ngay taxaw. Ci fa mu taxawee nag fa la ko ay gune yi fekk ba taal ko. Ki ñu xibaar loolu di sunu reporter bi di Mohamed Samba. Nemmeeku nañu nag ci couvre-feu bi circulation bi dafay tar lool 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 ci heure de pointe, maanaam jamono yi nga xamee ni la ñi di jóg ngir ñibbi seeni kër yi. Loolu nag li ko waral daal mooy ñàkkum oto yi, bokk na ci tamit restriction yu bees yi nga xamee ni dugal nañ ko ci wàllu transport bi ngir xeex mbas mi. Ñu tollu ci reportage Mohamed Samb ak Younous Diatta.
Ñibbi sa kër ci lu teel laata waxtu couvre-feu bi daanaka nag nekk na lu jafe loolu ndax embouteillage yu tar yi ñu nemmeeku ci Ndakaaru, mu nekk ab njëkkante ak waxtu bi ci ñenn ñi nga xamante ni sax ñoom jot nañu sopparndi si waxtu yu ñuy liggéey ngir bañ rek couvre-feu bi fekk leen ci mbedd mi.
Xaw ma sax lu may dawal. Waaw, parce que maa ngi ñibbi fii ba kii La Rochette, Thiaroye si la Thiaroye. Xam nga nga jógee heure bi di wàcc ak circulation péage bi, yaa na xoolaat heure bi ah.
Fii ci terminus bus Tata bu Wakaam, dogal yu bees yi ñu jël ñeel li nga xamante ni moo di dem beeg dëkk bi nekk na luñ fiy waxtaanee ci lu jax, moo xam régisseur la wala sax ab client, ku ci nekk rek ak ni nga jàngatee yëf yi.
16h30 laa fi ñëw, mais ba léegi amuñu oto. Léegi oto yi fi jot a ñëw dafa fees, toog nañ fi à peine 20 à 30 minutes ñu soog a dem. Dañuy taxaw a taxaw a taxaw, clients yi sax dañuy mujj énervé.
Dafa oto yoo xam ne bu ñu agsee fii 17 heures du ñu mun a dellu bu fekkee oto ba, parce que ligne yi dañ koy séparé deux parties: 10 fanaan Thiaroye, 10 fanaan Wakaam. Ñi nga xam ne dañuy fanaan Wakaam nag, bu ñu demee ils sont obligés ñu war a ñëwaat Wakaam.
Ngir ki yore commission AFTU nag, wàññik lim gi ñeel place yi ci biir bus yi bi yoon nag du gàllankoor bu baax seen wàllu liggéey. Loole wuteeg lool ak li ñu nemmeeku woon ci état d'urgence bu njëkk bi.
Mois de mars bi passé, bu ñuy débuté, ñu ngi ñu joxoon place assise. Ñu dem ba avant le 20, ñu ne nu léegi au lieu de place assise, mais dañ koy xaaj: kuy yëpp 22 personnes, 11 personnes ngay yëpp. Mais bii boo seetee ni ñu déparé, dañ ne nu au lieu de 50 personnes, ñu leen bàyyi ngeen yëpp 40 personnes.
Ngir fexe ba askan bi teel a ñibbi seeni kër te bañ couvre-feu bi fekk leen ci mbedd mi, moo waral am na ay pexe yu ñuy xalaat, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo jiite transport terrestre bi.
Lu ñu am ak opérateurs yi donc en tout cas jubo mooy que nañu jël seen parc bi yëpp, lépp li nga xam ni moo doon parc li ñuy woowee réserve technique bi sax, ñu déployer ko si biir réseau bi, nga xam ni yokk vitesse de rotation bi, nga xam ni daañu mën a jël usagers yi nga xam ne ñu ngi si tali bi yëpp bëgg a ñibbi.
État d'urgence bi nag ànd ak couvre-feu boo xamante ni dañ koy amal fii ci Ndakaaru ak ca Thiès moo waral askan bi am na ñu ci jot a sopparndi seeni doxalin, waaye nag jafe na ci ñoom ñu mën a ñibbi seeni kër ndax embouteillage yu metti yi fii ci Ndakaaru.
Sénégal dina jot ay dosam yu njëkk ci vaccin Covid 19 yu ci gën a teel. Ñu ngi koy xaarandi ci njeexitalu trimestre, maanaam ay côté mois de mars yooyu. Léegi ñu xibaar loolu di Abdoulaye Diouf Sarr ci janoog bi mu doon janoog démb ak taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Nag ñu bokk ci lu ñuy wax benn alliance bu tudd initiative COVAX. Alliance boobu 56 réew ñoo fi nekk, ay réew yoo xamante ne seen doole dafa yemamaay. Sénégal bokk ci. Bon nag ñi ngi liggéey ci initiative boobu. Mën na wax ne sax presque initiative boobu li ci des bëriwul. Ñi ngi pare donc sottal mbir mi pour que fekk premier trimestre bi ñu mën ñu wax ban vaccin la ñu homologué pour que ñun ñu mën ko song, pour que mu mën a teew suñu réew. Mais Sénégal, ci xarañu président de la République ak ci pas-pasam ak ci bëgg Sénégal bañ a nekk mukk ci gannaaw, mu nañu depuis barka démb ci ñàkk yi bu leen yem ci initiative bi ngeen nekk, mooy kuréel bi ngeen bokk ñeneen. Na ngeen fexe ba Sénégal taxawal mbiru boppam ba jël ci alalu boppam dem jëndal boppam loo xamante ne day ñëw yokku ci li xamante ne dañ ko bokk ak ñëpp. Bon dëgg am nañ li ñu bokk ak ñëpp.
Ba pare président de la République nañu wuti loo xamante ne itam dañ ko suy dollu ñun ñu moomal ko suñu bopp.
Sénégal di jànkuwanteeg jamono ji beneen feebar boo xamee ni bu xaw a doy waar la, di grippe aviaire, ñu koy woowee H5N1. Grippe boobu nag faat na ay picc ak ganaar yu bari ci région de Thiès. Ñu ngi koy noté sax ci 58 000 ci xayma. Grippe boobu nag daal dafay faat nag lu gaaw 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 xeet googu di ganaar yeeg picc yi. Waaye tamit nee nañu tamit am na foor na ba mën a faagaagal doomu aadama. Institut Pasteur di ñu xibaar loolu ci site internet am. Ñu wax ci démarrage championnat basket, couvre-feu bi nga xam ne nag dañ ko def ci diggante Ndakaaru ak Thiès di nekk ci impacté bu baax a baax, surtout ci horaire yi. Loolu tax ba ay changement yu ndaw am na ci ba match bu njëkk bi nga xamee ni dinañ ko amal fii ci Ndakaaru, 10 heures ci suba lay door. Dañ ci teewlu Antoumane Gueye. Antoumane Gueye nekk ci Fédération sénégalaise bu basketball, di ci àddu ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Donc les matchs yi ñu doon prévoir le samedi vers à midi, maintenant les matchs vont démarrer à 10 heures, 12h30, 14h30 et 16h30. Donc moom la au niveau de Marius Ndiaye. Au niveau de Saint-Louis, le match va démarrer à 13 heures. À Mbour, le match va démarrer à 15h30. Donc Thiès, le match va démarrer à 15 heures le dimanche. Par contre, le dimanche à Dakar, il n'y a pas de changement. Donc on va jouer à partir de midi, 14h et 16h30. Bon, le seul changement, bi am, les matchs qui étaient prévus, le match qui était prévu à Ziguinchor le samedi, maintenant le match va se dérouler à Ziguinchor, mais même heure à 16h. Bon, tout ça, on l'a fait uniquement pour permettre aux joueurs et aux dirigeants de rentrer très tôt à cause du couvre-feu daal.
Dañuy dem bitim réew, ànd ceeg Mamadou Fall, wax ca la xew fële ca Capitole ca États-Unis. Prolongation yi nag ña ngi koy joué ba am na sax, Modou Fall, keneen ku ci ñàkk bakkanam.
Waaw, kon gannaaw ñeent yu ñu nemmeeku tey ji nag, am na ab policier boo xam te ni mujj na ñàkk bakkanam gannaaw gaañu gaañu ñoom amoon kon ci événement ya xewoon foofee lay rek ni partisan Trump yi, maanaam ñooñu Donald Trump, ba ñu duggee ca Capitole ba kon nga xam te ne dañu doon amal congrès ngir dëggal ndamu Joe Biden, amoon ay jàppante ba policier boobee amoon ci gaañu gaañu nag mujj yi ji suñu borom. Trump moomee ci boppam nee na daal mbir yi da ko jëlee kaw yooyu violence yi nga xam te ni nemmeeku na ko ca Capitole ba, di sàkko ni kon daal nañu juboo, lépp ànd ak dal ci lu gën a gaaw. Loolee waral nag moom ñaawlu nag nga xam te ni nee na ay fauteur de trouble lañu, moo tax nag rek mu ni dina amal daal joxalante wàllu nguur gi kon ci jàmm, moom dana ko jébbal kon ni ki 20 fan ci weeru janvier ki nga xam te ni moom la ñu fal mu di Joe Biden. Joe Biden moomu lay moom nag dafa joxoñ baaraamu tuuma Donald Trump. La mu ko wax nee na moom moo waral li nga xam te ni am na ca Capitole ba, maanaam congo yi ay ñoñom congo foofu lay ba indi jafe-jafe yiñ fa nemeeku. Daanaka sax ñi wax nañu wàccee Trump maanaam ak bare. Loola waral dañ ci ànd ak Habib Faye mu indil ci ay leeral.
Ay ñooñu Donald Trump ñoom ñoo envahir Capitole bi di congrès ba nga xamante ne ñoo ngi doon waxtaan ci li ñeel wàllum élection bu Joe Biden ci présidence bu États-Unis. Teewul itam lii de ña nga xamante nit ñoo di waay fipp yi ñoom ñoo amal li nu mel gannaaw ba nga xamante nit ca congrès ga la ñuy gën a firndeel ndam la nga xamante ni Joe Biden am na ko ca palub njiitum réew ca dëkk googee. Njiitum réew moomee sax nga xamante nit waxoon na ne li nga xam ne moo di wàllum démocratie bi kenn du ko attaqué benn yoon. Ca wetam Donald Trump moom doon woo ay ñooñam rek ña nga xamante nit ñoom ñoo ko bëgg ñu dellu ca seen kër ya. Gannaaw sa sax la wax ne dana amal ab transition ordonnée 20 fan ci weeru janvier, donte sax moom mi nanguwut benn yoon ne élection yi jaar na ci yoon. Bu ñu sukkandikoo ci police, lu toll ci ñeenti doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci biir Capitole googe, lu toll ci 50 Ñaar ñooñe mujj nañ leen teg loxo, ba tax na sax maire ga bu Washington moom ci boppam it wax ne couvre-feu loolee lay dawal ca Pentagone, gannaaw ba nga xamante ni it waaye takku der ya ñoom nekk nañ foofu. Twitter moom ci boppam it lii di compte bu Donald Trump daf ko mujjee dakkal, te it ne sax moom mi bu moytuwul daañu ko génne ci boobu lekk réseau bu continuer di gën a mën a salfaañe seen yoon googi. Facebook moom dafa dakkal la nga xamante nit moo di compte bu Donald Trump ci réseau social am bi, te it amul sax app. Ñaari sénatorial yi ca diwaanu Georgie, ñoom ci seen boppam it sax ca second tour googee nga xam ne amal nañ ko ca talaata ji, ñoom ñoo ko mujjee jël di candidat wu démocrate yi, di gën a firndeel seen taxawaay ca Sénat googee nga xamante ni seen parti moom moo koy jiite.
Jàpp ni rek démocrate bi di jiite chambre bu représentant yi di Nancy Pelosi, moom nag nee na rek nañu écarté Donald Trump ci ni mu gën a gaawee, di sàkku nag ci Mike Pence ni mu jël ni mu gën a gaawee ndogal ma xam ni moo di 25e amendement ci seen constitution ngir rek déclarer kon Trump inapte ci wàllu yeggali nguur gi. France ñu jeexal foofee kon wàllu wér-gu-yaram gaa ngay soxe ba tey, yëf yi dellugul te nañ ko foogee woon. Jean Castex xam li ni mel, moom nag nee na frontière bi nga xam te ni rek tëj nañ ko digganteem ak Royaume-Uni, dañ koy wéyal di tëj rek ngir kon fexe ba nga xam te ni virus bi di variante bi du dugg foofu lay ca France, du fa law, wala bu fa duggee du fa law. Kon fii la ñu yemale xibaaru biti réew yi. Cheikh Tidiane Diaw.
Jërëjëf Modou Fall. Fati, li ma fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane ak Mamadou Fall ci.